Bismillah yanmu bila maanaay wala ntiyaay. Bismillah yanmu bila maanaay.
Kem nuyoo bu toll ne bi nga nu jox wala bu ko gën a màgg yayoog sa jëmm. Di nuyu mbokk yi fi teew yëpp. Waaye daal Sëriñ Tuubaa daal, bu nu bëggee am li nu bëgg lépp nu am ko, nañ ko wéetal te kennal ko, te xam ne moom dong na. Loo fi gisit moo ko liggéey, kenn dimbaliwu ko ci. Lu mbir rëy rëy rëy, lu kilifa rëy rëy, boo ca génne sëriñ ba mu jeex, dara du ca des. Sëriñ Abdul Ahad waxoon na ko fi radiyallahu anhu, nee na fa mu doon liggéeyee ku fa taxaw naan ko amin sax amutoon booba. Xam ngeen ne Sëriñ Touba bu ñu ko fi jëlee am na 5 at yoo xam ne kenn kenn ku Yàlla bind ku la tane ci moom amut. Nga xam ne ñi ci doon ñi fi newoon di sàmm yoon wi it gëm sëñ bi lañ koy yare, waaye amul benn firnde ju nga xam ne sëñ baa ngi dox ci kaw suuf. Ba tax na 5 at yooyu bi mu matee la ñu door a tàmbali nag di am ay correspondant yoo xam ne danañ mën a yónnee ay lettre muy àgg ci moom, ak yóbbante ay yóbbante muy àgg ci moom. Xam ngeen ne tuumaal nañ sëriñ bi te amul kenn wala benn avocat boo xam ne taxaw nga di ko layal. Bu mu dikkee ba Ndar am na fa diir bu yàgg, ñu tuumaal ko, àtte ko ci sëñ te bañ, duural ko ne faaw dañ koy tëj jàpp yóbbu génn dëkk bitim réew. Te tubaab yi ko tuumaal xam nañ ne li ñu wax du dëgg, waaye sëñ bi mayu leen buntu bu ñu mën a dëppe ci li waxoon. Ñu mujj bëgg ku leen yëggante, ñu ñëw ci góor gi Amadou Ndiaye Mabé ak góor gi wax Jaaxa Siise, ne ko dañoo bëggoon ngeen wax ak sëriñ bi, comme yéen yéenay magu Ndar, borom xam-xam ngeen, ay nawleem ngeen, bu ngeen wax ak moom mu dégg. Ñun gis nañ ne xëy na li ñu doon wax ci moom sax du dëgg. Xam nañ ne li ñu doon wax sax ci moom nuru ne dëgg la, waaye moom ndegam nangu koo weddi te nangu wut a ñaan bind wax dara. Ah, ñun duñu am fu ñu teg suñu tànk nu itam ba mën koo delloo. Yéen nag dama wax ne bu bindee ñu bàyyi ko mu dellu, ndax kii ñu gis moom def nañ ay gëstu xam ne li ñu doon wax lépp ay wax la. Ñu di ko waxtaan ak sëriñ bi, fekk boobu xasida ak asiru jeexagul, moom la sëriñ Moussa Ka di junj. Mu ne leen, sëriñ bi ne leen, man de damaa waxutoon luñ ma indee fii, kon nag du ma waxaat mbaa may bind luñ ma dëppee di ma delloo si waat. Daan na yéen nag danaa leen leeral, ñoom tubaab yooyu ñoo am kumpa, jàpp ne ñoo ma jàpp di ma yóbbu, jàpp ma ab prisonnier, waaye yéen danaa leen leeral ne man ahlu badrin la àndal, te damaa signé contrat ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir liggéeyal ko ak jaamu Yàlla. Daal ñu ne li ci firnde yi mooy xasida gi may bind: asiru ma al abraari xiina asiru wa zanna al huda anni hunaka asiru. Asiru moog sëñ Basiru ñoo seexoo, moo tax asiru Basiru ñoo dem ay weer lañ magante. Asiru ma al abraari, maa ngi dox ànd ak ahlu badrin. Xiina asiru, te waxtu woowee may doxee, Wa zanna alhuda anni hunaka asiru. Noon yi ma jàpp ànd ak man, ñoom dañoo jàpp ne prisonnier la. Ndax gis ngeen ne biñ koy jël si ci Jeewal sax, quartier bi ànd ak moom mujj nañ ñoom ne sëriñ bi dimbali nu wàññi ni ngay dawee, ndax fas wi mënatuñu laa jot, mënatuñu ànd ak yow. Te xanaa ku lay jël si bëgg laa jàpp si, nga far ko gën a bari fitna bay dox bu mënatuñu laa jot. Kon xam nañ ne lañ ko jëme moo gën a yàkkamti moom.
Dëgg la, dëgg la.
Dañoo mujj ne ko sa fas wi ni muy dawee ak ni nga yàkkamtee ëpp na te mënatuñoo dox ànd ak yow, wàññil. Te booba ma Abdoulaye Fara Biram Lo ma nga ca ak ay yonnati doomi soxna ak tubaab bi. Ma Abdoulaye moomu ak Duudu ma Mbay Fara Biram Lo ñoo bokk ndey ak baay. Ñoom ay doomi soxna lañ woon, waaye ma Abdoulaye moo kalaame sëriñ bi, bind jaxasoo ak tubaab yi, te boobu mi ngi ko lëkkaloog ay doomi soxna ak i kilifa yu ne ci biir réew mi ak ceddo yi. Moo tax ba sëñ bi demit mu daal gaaw bind kam bokkal ndey ak baay du Duudu ma Mbay Fara Biram Lo ne ko am na kuy ñëw, na nga ko bàyyi xel. Yow itam bu egsee ci yow, loo mën ci lu bon na nga ko def ci moom. Sëriñ bi wax ak ñoom ci Ndar. Wax Jaaxa Siise ne ko yow ak Amadou Ndiaye Mabé maa ngi fasante ngeen wëllëre, waaye yow Amadou Ndiaye Mabé maa ngi lay seereel ne danaa la fekkaat, te xasida gii may bind mooy seere si am téye ko. Danaa ñëwaat fii ba nga indi xasida gi woon ma. Amadou Ndiaye Mabé toogaat na fa ba sëñ bi ñibbisi mu siyaare si ko. Jaaxa Siise nag daal ne sëriñ bi man kat mosumaa gis ku mel ne yow. Ci tariqatul xaadiriya laa ne woon, dem naa ba jeex ci tàkk, waaye nag fab naa sama doom ju dooru judd ju tudd Mouhamadul Bachir, fase ko yow wëllëre, jébbal naa la ko. Ay weer la am nag. Waxtu woo ñibbisee it ñaan naa la fa mu mën a ne nga laaj ko, ndax jox naa la ko ba noppi, man nag mag laa, jeex naa ba noppi, ba ma fekkaatut it sama doom ji jébbal naa la ko. Foofu lañ doore nag dellu ca tubaab yi, xamal leen ne kii kat li ngeen ko jëmee moo leen ko gën a yàkkamti, moom am na leneen lu ci ne ci biir, du ñaan lu koy dëppaat, lay ba ngeen continuer li ngeen naroon. Fekk na booba tubaab yi fi ñu war a jaar ak moom fépp jaar nañ fa, ndax sëriñ bi moom danaa ko faral di nettali, ku xool fi mu jaar Ndar képp mën naa bañ a àgg Ndakaar. Sëñ Abdul Ahad daana ko nettali radiyallahu anhu, nee na ka ko fekke woon, sama xel baaxut, waaye góor gu sant Surang la, fàtte naa ne tur, waaye daana wax ne diw sàngam te sant Surang. Nee na fekk na ba ñuy àtte sëñ bi ca bureau gouverneur, mi ngi bokkoon ca mbooloom. Nee na sëriñ bi foofa rek def na loo xam ne tubaab yi mënoon nañ ko bañ a yóbbu, ndax bi mu duggee kaala gi mu yor ak la ca daa tegu, xawma ca njëlbéen gi, waaye ci mujj gi ku ne xam ne ab kaamil daa jiital ci digg bopp bi, daal di def teñ laay. Loolu sëñ Abdul Ahad daa def kaalawu def nii, ëmb ko ko, door a muuraat muuraayu sëñ Murtala ak sëñ Soxna bu googu yi nag nga xam ne moom ngay gis ci biti. Loolu moom ci mujj njëriñ yëpp noonu lay def. Xawma nag la ko jiitu moom daa kaaloo, waaye moom naka jekk ci zahir bañ ko jàppee ku gën a ndawe ci ay atit, kenn mës a gis bopp bi, kaalawu rek la daa def jamono suñu Mor Anta Sali ba nag ni. Bi ñëwee ngir ne dañ koy àtte nag, ba mu dugg ci sama salle gouverneur bi, salle d'attente bi, li mu njëkk a def mooy julli ñaar rakk. Loolu sax bokkut ak ñaar rakk yi Ndar yi, ñaar rakk yi Ndar yi ca bañ ko njëkkee woo la. Waaye bii ñu ko woona ngir tey yii nag ci lañ koy siise nag àtte ko. Bu mu duggee julli ñaar rakka ba noppi taxaw ne wax leen ma li ngeen may doye. Ñu ne ko bala ñu laa wax dara summil sa mbaxana mi, ndax fii moo gën a màgg, gën a rëy ci Sénégal gépp, fi la ñuy àttee yoon, kenn waru fee sol mbaxana wala kaala. Mu gàntu, tontuwu leen. Ñu yebal kenn ca àttekat ya mu dem yëkkati mbaxana ma ngir dindi ko, forcé ko.
Ki ko doon nettali sëñ Abdul Ahad nee na bi ñu laalee mbaxane mi yëkkati ko jëme nii, bâtiment bi daal di jóg.
Allahu akbar.
Jooy jëm nii.
La ilaha illallah.
Ñu fabaat ko indi ko jëme nii, bâtiment bi jooyaat jëm nii.
La ilaha illallah.
Ñu fabaat ko indi ko ci digg bi, bâtiment bi dellusiwaat ci digg bi ne tekk. Moom laay faral di wax ne tubaab yi dañoo def ci rapport bi ne xamul lu ngeen koy mën a def ak fu ngeen ko jëmee, waaye bopp moom yaa quelque chose bu kenn laal.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Moo tax xam ngeen ne lu ne wan nañ ko ci géej gi, waaye jëmmam moom daanañ ko teet lool, ndax moom ñaari yëf mësu koo mën a kaf, du kaf jëm ci mooy liggéey bi mu liggéey yonent bi ak alxuraan. Lu du leen may ñu laal ko, jëmmi boppam ji noonu Yàlla ñoŋal ko. Xam ngeen ne ci quartier gi gannaaw bi ma tëbbee Ndar ak Ndakaaroo yooyu yëpp nag ba ci julli géej gi yëpp nga xam dafa gudd te ñu murid yàgg nañ ko nettali. 7 at ya mu am ci géej gi di loo xam ne moo waxal boppam ne suratul baqarati 285 aaya la. Nee na lim boobu saar woowu sut ci alxuraan, te aaya bi sut ci alxuraan ne ci, aaya bi gën ci alxuraan ne ci, gën cee màgg. Aaya boobu saar woowu moo tolloog mayuk sëñ bi ak i nattoom. Moom la wax ne 285 ci ay natt, te natt buñ ci tegoon ab yonent mën na koo rey, bu dee wàll yi mën naa yàq tawhiidam. Moom lañ ko tegal fii ci Touba ne ko yonent bi ne ko juróom lu toll noonu lañ lay natt, te lu ci ne nag gis na gan te dana metti, da nga ko yëg ni nga ko war a yëgee. Man nag du ma ci weesu bii bëgg a ñëw ma ne la mu ngi ñëw donc du ma ci weesu loolu, du ma la ci wanoon dara, sa jom ak sa ngor moo ca des. Sëriñ bi ne ko ruugi laa xamul de ndax bindu ma ko bay xam lu mu attan, waaye jom ji de ak ngor gi moom mën naa seereen nangu na ko, luñ ma teg naa ko attan. Ruugi nag moom Yàllaa ko yor. Mu ne ko bu dee ruugee moom suñu borom dañ la ko téye, li ci des nag sa joma boo ne uf nag rek waxuñu nga ñàkk li nga dund waaye lépp di yàqu. Te uxi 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 Yàlla nag bëgg doog suñu ux de, waxuñ nga ne ux rek, dañ ux ca xol ba, boo ux ca xol ba doog wax ci làmmiñ. Waaw, lu mu tuuti tuuti sa xol du xaw a ñeewant wala mu raf wala mu am lu ko naqari wala dara. Waxtu wu ne lu nattu ba gën a metti da nga koy gën a bég di ci gën a sant Yàlla. Muy wéy ci loolu di wéy ci loolu, ñu di ko nattu nattu yu diis yu metti, boole gisutul njabootam. Axrajtumuni naatiqiina bi annani abdul ilahi wa innani la mujahidu. Génne nañu ma sama kër tuumaal ma ne ma damay jihaad. Wa maqaalukum inni ujahidu saadiqun, inni ujahidu bil ulumi wa bittuqaa abdan qadiman wal muhayminu shahidu. Muy wéy ci jaamu boroomam, jaamu Yàlla goo xam ne wéetal boroomam, jox ko àq jam yooyoo diggam ak boroomam, di liggéeyal yonent bi, di baagante diggante boroomam ak yonent bi, te du leen jaawale, te ku ne mu jox la àqam ja nga yoyal. Xam ngeen ne tawxiiti sëriñ bi genn wàllu bayit wii rek doy na ci xamle ko. Loolu mu ne ma al baqaa'i wa gayrullahi lillahi rek. Téere tawxiid yëpp bu ñu àndoon mënuñoo wax lu gën a loolu.
Déedéet.
Ngir nga xam Yàllaay kan ak moom la Yàlla fu mu yem, mu ne la wa gayrullahi lillahi, lu dul Yàlla Yàllaa ko moom, mu jeex far. Foofu rek mën nga xam tawxiitam ak fa mu teg borom. Mool bëtiku fab yonent bi def ko muy léppam, waaye du tax mukk nag mu jox ko place borom. Ndax yaa Mustafa la wax, yaa man bi am daaxihi taati liyal busharu. Yaa Mustafa da ko njëkk a tagg ci tur wi. Yow Yàlla, yow ki Yàlla tànn, andil ko portefeuille bi mooy yaa Rasulallah, andil ko nag lim doon di mu def yaa basaru. Kon moom moo nu gën a bëgg fuuf yonent bi ni ñu ko bëgg noonu, moo nu ko gën a xam fuuf te mësuna ko yaa Yàlla. Kon moo xam boppam, moo bëgg yonent bi, moo topp borom. Muy wéy ci liggéey boobu. Am na bis quartier gi ñu ko boolee noonu 11 la ñuy doon. Am na sax ay jamono yoo xam ne ay lal la ñu tëgale, Benn bu ne benn soldaar na ci. Ñu di leen digal ne leen moom diineem li nu ne diineem da koy bañ, bëgg koo teg bët sax, waaye na ngeen fexe ba bu toogatee lu ngeen mën ci lu naqari, lu koy naqari rek na ngeen ko def. Ñu toog di lakk seen mbaam di lekk, léeg-léeg ñu taal seen tux ba mu neex la ñu buusu ko, léeg-léeg sax ñu jaxasoo seen biir, jigéen ak góor di jaxasoo sax ñu gis ngir bëgg mu teg ko lu naqari Yàlla, lu ne ñu di ko def di ko naqaral, te di leen wan ne yéen a ngi may def lu ma naqari, te du tee ma ngay bind di tagg yonent bi, di jaamu boroomam, di ko wéetal, yeddi taquttu wa lisaani tatlu. Tépp làmmiñ ba ma ngay tudd Yàlla, di tari Alxuraan, loxo bay tagg yonent bi, di wéetal Yàlla, te lu ci ne du jot ak morom ma dara. Am na bis quartier gi ñu ne leen waxtu bu ngeen waree génn, bu weer weer jotee da ngeen war a génn maaj, bu jotee na ngeen ko boole ci ñi war a maaj, ndax moo mottali seenub lim, fukki ñi mooy fukkil beeg benn. Te sëriñ bi dafa bokk ci lim sartat ak boroomam, duñ xam sama bëgg te fuñ ma jëmee danaa ko nangu. Ñu génne ko yóbbu ko ci fi ñuy sàppe ngir war a def seen maaj joog ñuy def. Buñ ko forcé nag ne ko li ñii di def da nga ko war a def, mu gàntu. Ñu yebal kenn ne ko demal sàkk ci moom pexe. Kooko ba mu egsee, sëñ bi loxoom la fab teg ko ci bopp bi nag ko, mu mel ne dañ koo def ne ank saabal moom waa ji di naju di tuuti ba àgg suuf, di saw di saw di saw ba fi mu toog tooy xëpp ci kanam morom yi, mu door ko bàyyi. Ca lañ doxee ne ñemetuñoo jëm ci jëmm ci. Am na boo xam ne it dafa toll ci di bind kaamil bi mu teg ci wetam, kaamilu sëñ cumbuleen rek la ñu bàyyi woon ci téere bi ko Ceerno bi jox fii ci Mbàkke Bari mo xaamuus ne ko ndax di su ko yóbbaale. Xam naa boobu li xamoon ci doomi soxna yëpp, borom xam-xam bu ne booy doon da yóbbaale xaamuus mooy dictionnaire, ndax nga mën ci gàgganti ko. Mu ne ko àllaamul xuyóob moo may gàgganti. Jëru ko Ceerno, man ci téere bi rek laa yor. Booba téere cumbuleen bi rek lay wax, mooy malaktanil masaahi wal musaxaxa, mooy bi sëñ cumbuleen bindoon. Boobu rek la yoroon ci téere, amul beneen bu mu wétali ko. Fi mu ko teg ci wetam di bind di bind di tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Tubaab yi bëgg lu ko naqari ak bëgg koo jot meram, ndax mosuñoo gis meram. Tubaab bi di ko yebal xajam bi mu àndal jëmale ko ci sëñ bi, maanaam yebal ko, ñoom dañuy seen xaj da leen di miin ba luñ ko digal mu xam ko. Mu ne ko demal, demal ci sëñ bi. Xaj bi ñëw ci bëgg a tàmbali kayit yi ak jëm ci sëñ bi. Sëriñ bi nag lépp lu nit di jëfandikoo ci fetal wala ci jees yi, moom ci xalimaam la koy jëfandikoo. Dañoo wut wago saxaar woo xam ne ay ton yi ton yi ton lay peese, ñaari wago. Ñu wut lo ci diggante bi fu mën a toog, ñu teg ko fi, daal di defar machine bi nga xam ne bu ñu tasee rek dañ koy, bu doon nit dañ koy naj ba mokk. Daal di yebal machine yi, machine yi ñëw ba jub sëñ bi 1 mètre rek taxaw ne kakk taxaw, mënatut a dem. Ñu teggi ko mu daal dem. Ñu fa baat teg indiwaat, buñ ko jubee machine yi taxaw. Ñu ne vraiment kii daal yàllam ji moom pexe amu ci. Keneen daal ne man de am naa ci pexe, man de buñ ma joxee daraja ju ma jaral ak wërsëg wu ma jaral, am naa pexe moo ko mën a génne àddina. Sëriñ bee koy nettali. Nee ñu ne ko bismillah. Sëriñ bi nee na mu daal di wut kaaw diir goo xam ne
Waaw, baax na, demal, demal.
Mu daal di wut kaaw diir goo xam ne nee na donc leere ga kepp juróom ñu am lef, ñeent ñu am lef mbaa juróom ñoo ko yàttan. Xam nga sëriñ bi nag moom wax ju wolofe la daa wax, waxin bu mel ne day waxinu Saalum Saalum la daa waxe. Yaakaar naa loolu sama classe gi ñu bari xamuñ wax yooyu. Kaaw diir mooy cin lu mag. Donc leere nag moom la ñu bari xamut te wolof piir la. Waaw, li tax ngeen gaaw koo xam mooy li ma tudd ko, waaye boo ma ko beroon dana leen të.
Donc leere.
Donc leere du kubéeru cin kese, ci cin lu mag ci boppam kubéeru motul donc leere. Sëñ bi nee na donc leere ga képp ñeent ñu am lef mbaa juróom ñoo koy attan.
La ilaha illallah.
Nee na ñu duy koog ndox ba muy bëgg a fees, ñu ne ko duggal, mu dugg, ñu fa donc leere gëpp këpp ci. Nee na mu dugg toog, nee na ñu daal di taal di xam.
La ilaha illallah.
Suba lañ ko xëy def di xam di xam ba tisbaar jot. Te moom nee na waxoon naag boroomam ne du julli ci lu dul njëlbeenu Muxtaar. Loolu moo ko joowoon jullee ci géej gi, donte amoon na ngànt mën a boole julli, mën a yeex a julli ndax da doon tukki, waaye moom sañu ko ngir digg mag boroomam lam siñente rek moom contrat ba mu siñente ak moom. Waxuma la sax ñi nga xam ne ay xutbul xaws lañ, julli ci lu dul njëlbeenu waxtu fam leen àgg moom dama jëlale fi sëñ bi toll moom. Moom ci waxtu wi day dugg rek mu julli, loolu lay def waxtu bu nekk. Bi tisbaar jotee nag te mi ngi ci cin li, mu ne suñ borom lenn rek ma jaaxal de. Mu ne ko sa waxtu yi nga xam ne dama koy war a julli ci njëlbeen gi te bëgguma leen a wax ñu xam sama soxla, te dama laa waxoon ne duñ xam sama soxla, luñ ma tegi danaa ko nangu, te ñu ngi may xam te noppeeguñ, te waxtu yi jot na. Loolu rek dama ma xaw a jaaxal, moom laay laaj nu ma ciy def. Nee na suñ borom ne ko danaa def ci seeni xel ñu seet la ba xam ñor nga am déet. Bu boobaa nga mën a joxe waxtu bi. Nee na nas kii si ki nga xam ne moo joxe woon ndigal ne moom mën na ko fi jële, daal ne waaw fi ne xool montaram, waaw fi ne vraiment ñor na nag, nañ ko seet, doy na fi ne tawarkal quoi. Nee nañ ko ubbi, mbooloo ma daan di àndandoo dikk jàppoo kaw diir gi, donc leer gi ne ko ubbee teg na. Sëriñ bi nee na ndaxam moos kul bét jaag ñokket jaa ànd, li wolof di wax buur sax defuñu ko fi.
La ilaha illa buur sax defuñu ko.
Waaw, noonu la ko daan nettali. Ndaxam moos kulbét ja, kulbétuk cin li.
Ak ñokketam.
Waaw, kulbétuk cin li, kulbét jaag ñokket jaa ànd. Te li wolof di wax góor sax defuñu ko. Góor mooy ni ñu def sax, góor li wolof sax defuñu ko. Xam naa dañuy gàttal rek sëñ bi, buñ ci duggee dañuy sori.
Mën naa laaj ñaari laaj.
Waaye sëriñ bi ma gàttal, ndegam ci tukki bi laa ne woon, ma tënk ne sëriñ bi bi mu ñibbisee la 11 novembre ci Ndakaaru, bu mu egsee ci bato bi, jenn jëmm ju ñuy wax Cheikh Sidil Muxtaar la benn tubaab génn ne ana ku ñuy wax Sidi Muxtaar Mbàkke, ñu ne mi ngi nii. Booba mbooloo ma fa daje ñëpp dañ ne dañuy nax dong sëñ bi ñëw, gëmuñu ko. Cheikh Sidil Muxtaar borom Gaawaan dugg ci biir gisanteeg moom, saafonteeg moom. Mu ne ko bala maa wàcc sama gaal yi ma doon liggéeyal yonente bi, li ñuy bari bari yëpp day wàcc jiitu ma door wàcc, li fekk gaal yi wàcc du ma wàcc. Te boobu àgg nañ ci tubaab bi nu ñu génne sëñ bi ñëw jàmm ñoom it.
Bañ am jàmm.
Waaw, ñu ànd lu ñu mujj di ko jàpp di jàppale Seex Anta ci gaal yi, mu di ko wàcce di ko wàcce ba yëpp jeex. Ba mu wàccee ña ko fa nuyu ñu néew lañ ndax mbooloo mu bari, Seex Ibra ca la bokk. Waaye sëriñ bi ba mu taxawee ba murit yëpp jàkkaarloog moom, ñii di yuuxu ñii di daanu, xamatuñ fuñ ne, benn baat rek la wax: waaw, damaa liggéeyi woon rek ñibbisi naa, waaye nag lu ngeen gisati rek yëf yaa ngi ñëw, lu ngeen gisati rek sabab sëriñ ca loxo bu sew bee ko liggéey.
La ilaha illallah.
Kon nag foofu sëñ bi ci lañ war a li ñuy wax repère, ci lañ war a xoolee li nga wax. Bu kenn defee ne yëf yi li muy neex neex ak li muy réis sa maam def na ca dara wala sa baay def ca dara, borom loxo bu sew boobee keppal.
Barke borom.
Te la ko ko may mës sa boole nee naa la dara dara li muy bëgg-bëgg Yàlla, li muy bëgg-bëgg yonent bi, mosu leen a jaawale, ku ci ne da lay jox ci ram. Day jaamu boroomam ba wéetal ko, du ko booleeg dara. Fab yonent bi def ko sangam, waaye def ko jaam, xam ne jaamu Yàlla la. Fab Alxuraan àggale ko foo xam ne Alxuraan a ngi fi woon naam. Sëriñ ma ñaaw si la mu siiwuma kaang ma ni ko Moussa Sëriñ Moussa Ka di waxe ba woon na daara ja ne Bamba ñaang ma, sëriñ ma ñaaw nee woon na sëriñ Abdul Ahad bu ma royal ku dul sa baay.
La ilaha illallah.
Sëñ ma ñaaw mag la ci zaahir, moroom sëñ bi la, moroomam mag ñi jamonoonteeg sëñ bi la, mu ne ko bu ma royal ku dul sa baay.
La ilaha illallah.
Ndax kat ku dul sa baay def na lu muy tuub. Ne ko ba ci diw sàngam ñu siiwal sax ci réew mi, diw sàngam sax gis naa ab létt ci boppam.
La ilaha illallah. Paq.
Waaw, sa baay rek laa mës a gis mu def lu muy tuub ci ngone ba ci mag, kon bu ma royal ku dul sa baay. Du ma tudd tur, waaye booba loola jàpp ñu ak ma Yàlla.
Ndax alxuraan jafe ne woon nañ ko daa jàppe mooy am kaang moo xam ne bu mokkalee alxuraan day mel ni mburum làmb, ñu fob yére yu bari takkal ko ko muy diriw fu mu aw ñu xam ne kaang mee fi aw, ñu defal ko ay létt. Dëkk bu mu dem ñu rayal ko béy, seet jong ma ji gën a rafet te kenn laalagu ko ne ñu andil ko, mu fab tànkam biit tëcc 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 lupp bi di tari alxuraan bu bët set di wax ay boole. Noonu la kaa ngi daa def. Noonu rek noonu alxuraan jooju fi ne woon de. Waaw, loolu fi ne woon. Mooy li ñuy wax laawaan. Laawaan kenn mucc ci kenn. Loolu la ñuy def ba kaang ma ñu ne kaang kaang piire ngi nag, waaye jong mujj moomut da koy jege, ñu rayal ko xar bëy woo xam ndoxam fu ba yoo jóge, muy wax di wax ay yëfam ba bët set, ñu d'accord ñëpp ne door ko accepté, ñu ne kaang maa ngi. Sëriñ bi nag yeddu leen ndax nee na sant naa leen ci loolee ñu daa def ndax ñoo ma téyel alxuraan ba ma jot ci, waaye nag bi ma ci jotee nag la ci yonent bi bëggoon maa ko ci defal. Li ngeen gis ci alxuraan lépp amu ci woon. Kaang yi dañ daa fab kaamil alxuraan nga gannaa yoo ko tëdd ci kaw daal ne alxuraan laa, alxuraan ci kaw alxuraan mën naa ne di ci ngee naa foofu lañ tegoon alxuraan. Sëñ bi rek dikk fab alxuraan di ko wutal lal yu rafet, di fab laj ko la ñoom di ci xëpp naa ko yaa kitaabal karimi anta xabibi wa xalili wa xablu kunta tabibi.
Kooka ko moom. La ilaha illa.
Mooy fab alxuraan di ko wutal ay kër ba sëriñ Abdul Ahad roy ko ci wutal ko kërug alxuraan, kërug lëm def ci ay millions ni kërug alxuraan.
Amul faneen.
Fii ci Daaru Xuddoos bu ngeen gisee fii am na fi kër gu sëriñ bi defar la woon sëñ Mandumbe, këru alxuraan rek a taxoon mu def ko. Mooy fii ci këru Daaru Xuddoos gi, fii école bi nekk tey. Bi mu koy tabax lu daneen nañ ko tabax ba nga xam ne ak max du ca man dara ndax sama téere yi ñu mën ma ko fiy defal, alxuraan rek a taxoon. Moom la ko sëñ Abdul Ahad fayee ci daari kaamil ji ñu ko def tey. Moo tax ma di ko wax ca woyofal wala fal ma ko wala fal ba mu demee ne ko yaa tabaxal Seex Bamba kàggug téere, moo tax fa lañ la def mu doon sa seere. Moom Seex Abdul Ahad radiyallahu anhu. Ma ne kon Serigne Touba ñett ku ci xool rek doo juum, mooy ku mu jur, li mu bind, ki mu yar. Mag mu bind wàcc fi, la mu bindoon dara sikku ci, kenn tuumaalu ko ko, moo ko bind. Ñi mu jural boppam ne fi nga di leen gis ba barki dem nga leen mujj gis, lañ daa wax a ngi fi ñu arrêté ko wàcc fi, ñun yaroon it noonu. Kon réer amu fi, ku réer yaa bëgg réer sa bopp.
Dëgg la, dëgg la.
Lii xew nag ci jamono jii, sëñ bi waxaloon na ko boppam. Sëriñ bi bi mu demee ba mu jug jaareem gis ne ceex gi àgg na ci la taxoon mu di ko def, nit ñi jàppeetuñ ko noona, dañ koy adduna lañ ko jële, waaye defatuñ ko ngànnaay lu ñuy liggéeyal yàlla. Ca la bàyyee seexal. Am na diir bu yàgg nangututa seexal kenn ndax xam ne dañ koy foyee. Ceex yi xew léegi da ngeen di seet koo xam ne jàngut dara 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 dara, xamut diineem ci dara, mel na maama mësuñu ko topp, mën naa am sax cosaanam dëgërut, bokkut fu baax fuñ mën a wax, ku baax yaru ko, jamono ko yar ak i tubaab, xamut dara ci diine, mbooloo topp ko ngir diine. Boo ko laajoon ci sëñ bi dara cosaani sëñ bi wala lu wér du la ko wax, jaar-jaari sëñ bi du la ko wax, boo ko laajoon benn baat ci tombi sëñ bi sax lu wér wér du la ko wax, lu ñuy sos léegi lay sos di wax. Loolu ko ko topp ngir diine yaa réeral sa bopp di réeral ña nga àndal. Ndax seex ya fi sëriñ bi bàyyi woon ak seeni doom ak seeni sët, ku leen topp ñu yóbbu la fa ñu yóbbu la fa sëñ bi ca sëriñ bi, ndax duñu réer, duñ leen réeral. Ndax sëriñ bi daa waxoon ne ku ñëw ci yéen wax leen ne damaa yaakaar te bëgg a jaare ci yéen, wax leen ne da leen a yaakaar ngir man, li ma leen war a digal na ngeen leen ko digal, li ma leen war a tere na ngeen leen ko tere, te lu ñu leen jox lekk leen maa leen ko may. Mooy Seex Bàcc ñoom ñëpp ak Seex ku ci def loolu addiya juñ la jox yaa ko moom lew na, ndax sëñ bi leen waxoon loolu. Ñi ñëw ci yéen ne dañu leen yaakaar ngir man, li ma leen war a digal na ngeen leen ko digal, li ma leen war a tere na ngeen leen ko tere. Bu boobaa nag lu ñu leen jox lew na leen, lekk leen ko maa leen ko may.
Loolu leer na.
Waaye nag bu ngeen leen digalul li ma leen digal, tere wu leen leen li ma leen tere, alxuraan alaxira sax du ma leen gis, jotuwu leen ak man dara.
Jërëjëf.
Jamono jii nag li ci xew mooy Yoru xaalis, yor teraangay àddina, day mel ne ceex yi xew. Li koy indi mooy da ngay mën a fen, ami fenkat, ñu dàq laa fen fuuf te ngeen yëgoo ca fen ya ba noppi nga am xaalis bu bari dina jox xaalis. Boo yëkkatee benn baat sax ñu dëggal ko te fekk yéen ñaar ñëpp xam ngeen ne li ngay wax du dëgg. Ñu ànd di campagnante, di jaayante, di naxante. Boo ko defee ku ci ne fu sa mbir yem rek foofu la yem. Boo amatul dara sax ñu duñ la toppati fa.
Dëgg la.
Ndax ceex gépp matière a ko sos. Waaye lu sëñ bi ma sa wax amut, loolu lépp sëñ bi wax na ko bopp. Sëñ bi nekk na ci njëriñ ne sun borom damaa may bët bu neex ma mën a gis, ma taxaw dëgg mu àdduna xool ko lépp ba dara ump ma ci. Mi ngi mel ni nit ku taxaw ci ab couloir ci kaw étage ba di xool. Nee na ma xool àdduna jëpp dara ump ma ci. Ma gis li ñuy wax am mam waxi wolof lay wax. Ma laaj suñu borom mam mi mooy lan, mu ne ko mbooloo muy bàbbi koo feneen la dugg ci sa biir mbooloo, te mbooloo mooy mattum sawara lay doon. Mu ne ko te pexe amu ci, mu ne ko faaw mu ñëw ci sa biir mujj jamono.
Faaw mu ñëw sama biir jamono.
Sëriñ bi ne sëñ Maxtaar Bintaloo, Maxtaar, mujj jamono ngi ñëw, da ngeen gis ku jóg di ma tuddoo, ànd ak mbooloo mu ànd ak man, ñu ne man lañu yaakaar. Moo ne ñooñee de ña nga jëm sawara, waaye waxuma la dox, waxuma la waaxu, waaye daw la ñuy def jëm sawara. Te ku ñu bind mënta tee mu àgg, ñu àgg ci. Li kulli man bi yataallaqa naja min kadri dunya wa fi yawmin naja kullu muridin bi yaluusu yashadu wa innahu min al ada mubaadu. Lu wér la lu ma mën a waat fi ma toog, waaye yaluusu boobu ak taalluq boobu daa mat a xalaat. Ventilateur bi bu aju wutoon ci kaw day rot. Li ko tax a mucc mooy daa aju ci kaw fu plafond bi. Moo tax sëñ bi ne ku aju ci man, ku aju ci man ba mu téye la, mu nangu nga doonub taalibeem, faaw nga texe àdduna ak alaaxira. Andi leen nag taalibe ni mu sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar, waaye di waxee na la neex, di defee na la neex, fab la sëñ bi doon dund teg ko sa fële, doon nañ ko tudd alxuraan, doon nañ ko jàng alxuraan, ku bëgg a jàng alxuraan wala diineem nga tere ko ko. Loolu sëñ bi naan dëggi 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 représentant iblis ci kaw suuf mooy ki leen di talkul muridina saddul muridina, nu mu koy waxee ci ani taallumi fa innahu xalifatul mujrimi, nu mu koy waxee ki nga xam ne moo représenté iblis dëgg dëgg ci kaw suuf mooy kooku nga xam ne da leen di yedd, da leen di yedd ci bañ ngeen jàng. Ndax ñi ëpp ci ñi nga xam ne dañoo bëgg a fab nit ñi, duñ leen jaamuloo yàlla, di leen def loolu lu leen neex. Defe nañu buñ jàngee ba seenu réer jeex duñ nangu loolu. Waaw, bu ko defee li ñuy def mooy ku bokk Sëñ Tuubaa ñu tuutal la, Mbàkke Mbàkke ñu def leen doomi bàjjan di leen foyee. Te moo ne nun de buñ àndoon ak ñoom nun ñëpp di saay saay sax ñoo leen tane suñ maam.
Dëgg la.
Buñ àndoon sax di saay saay ñoo leen tane suñ maam. Ndax lanu am nun ñoom ba réew ba fakku ba fuuy sëñ bi leen ko defal ba rob na muy suñ maam.
Daanoon dem yàlla suñu bos lañuy.
Waaw, dëgg la. Te nun nag dañoo am garanti nañ ñu moyu, dañoo am garanti de, kenn mën noo tax a dem sawara. Ñuy seex seexlu nañ seet seen bopp te xam ne yëfi sëñ bi ko liggéey yoonu kenn dee ci. Kenn ku ne xam na la nga man ak la nga tële. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Li du neen faal faal yàlla la faal njaga yaam bu doon neen faal du sore Bamba ji.